Baax. Waaye li ne ci man bokkul ak li kuli def ci man. Kuli yar na nu tubaarkàlla, fexe na ba jàngal nu tubaarkàlla, waaye mbirum Yàlla mi tax nu may raamal mooy li Serigne Saliou def ci man. Daal ne bis ni tey nag mbirum Yàlla moom mii ñu ne mu ne Soxna Aida Saliou mii laa ko def ci moom. Bis ni tey lépp lu Serigne Saliou defoon ci man ñu ne mu ne def naa ko ci moom. Soxna Aida nag di jëmm joo xam ni laata muy dégg loolu daa muritu nag, ndax liggéeyu Sëñ Béthio bi fànn boo ci jël, fànn boo ci jël dimbali na fa cantaakoo ni ndimbal loo xam ne liggéeyal na fa Sëñ Béthio liggéey boo xam ne àdduna ñoo ko maase seere. Sëñ Béthio mbooloo mi ñoo ko ñor, ndax dugg na ci réew mépp, fexe ba àdduna gëm Serigne Saliou, fexe ba àddina xam Serigne Saliou, fexe ba àddina bëgg Serigne Saliou. Muy mbooloo mi bi mu fexee ba nu bëgg Serigne Saliou, daa fexe ba def ci ñun xasaayitu Serigne Touba yi. Bi mu fexe ba def ci ñun xaside yi, daa fexe ba ñu ba ñemeeloo cantaakoo ni jëfal Serigne Saliou. Ndax moo tax cantaakoo ni kenn du tëkkale sa bopp ak ñoom ci wàllu jëf. Bu màggal ñëwee ñëpp xam ne ñoo man. Waaye bi loolu weesee, daa fexe ba bëggloo mbooloo mi sëriñ bi, fexe ba ñu tegu ci ak taalube. Mbooleem fànni liggéeyi Sëñ Béthio bépp nag, Soxna Aida da ciy liggéey liggéey bu rëy. Moo tax Soxna Aida Saliou du muritu démb, du taalube démb wala bërki démb. Réew mi dañ naan lu sotti am borom. Ñoo ngi ko tàmbalee xam 2016 bi ko sëriñ bi defee ci moom mbir mi mu def ci moom, mu tàmbalee dajale addiye yi. Waaye ba muy muritu du tey, ba muy takk ndiggam Sëñ Béthio liggéey mbooloo mi ba mbooloo mi am fu nu toll. Soxna Aida dugg ci mbooloom Sëñ Béthio mii, fu taalibe newoon ci réew mi, sa pëstéef mel nu lu giim, te ab taalibe amul lu dul taalibeem, moo dox diggam ak Sëriñ Tuubaa, muy jël ay otoom di ci def essence boppam. Te booba sëriñ bi kum am ci soxna teral na la, soxna yépp nekk fi, ku ne mu teral la. Soxna Aida day wàcc lalam war a ayee ci Sëñ Béthio, daal di jël ay gi jox ko beneen moroomu soxnaam ne ko féeteel ak Sëriñ Béthio, ma dugg ci àddina bi liggéeyal ko ci mbooloo mii nga xam ne 46 ba léegi lii rek moo di liggéeyam. Gaañ Sëñ Béthio boo gisee mu defal Soxna Aida lii mu ko defal du mérite de, waaye nag Soxna Aida daal liggéey de, du muritu barki démb de. Fu taalube nekk ci réew mi mu dugg fa, fu daara nekk Sëñ Béthio yàgg faa dem, dem ba sëñ bi ci mbirum saayir, ci wàllu saayir ñu ne mag la, te mbirum Yàlla bu feeñee ci jëmm yi teewul jëmm ja dana mage, dana dem ba ndax xulixal insaana dax yi fan Yàlla moo bindee yaramu nit matière bi day jekk ba yàgg mu faible. Sëriñ bi mel ni ku feeñal ak mag ci moom, mel ni ku toog. Waaye lenge yi Soxna Aida ba mu ko jëlee booba sax Sëñ Béthio waxagu ko yaa man may yow, mu dugg ci mbooloom cantaakoon yi, fu taalibe nekkoon sa pëstéef giim, Soxna Aida yëngal daara ji, daawul yendal, daawul fanaanal, daana liggéeyal Sëñ Béthio ba ay këru boppam moom Soxna Aida du ko tal mukk. Kon dafa liggéeyal Sëñ Béthio ci mbooloo mi. Kon bu Sëñ Béthio jëlee tey mbooloo mi yëkkatiwaat ko jébbal ko ko, kenn warta laaj lu tax, déedéet, ndax ku ko xam-xam ni daal liggéeyal Sëriñ Béthio. Ñaareel ba mooy xasaayitu Sëriñ Tuubaa yi, liggéeyal taalibe yi ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, ni mu yeesalaatee mboolem cantaakoon yi ci wàllu xasida yi fii mu ne, nga xam ne day former ay soxna yoo xam ne ñoom ñëppay mokkal wakaanaa xan. Mbooloom soxna yi da ngay fekk jigéen ñu mokkal Nuuru Daarayni, waaye mbooloom soxna yi da ngay fekk jigéen ñu mokkal Matlabul Fawzayni. Sunu émission bi wees gis nga sunu mbokk soxna yooyu bàyyi ko Minanul Baaxil Xaddim cofeel daara yi Amir Idrissa Samb. Yaa ngi dégg liggéey bu rëy bii ñu liggéey ci xasida yi muy Matlabul Fawzayni, liggéey boobu di liggéey bu rëy. Waaye soxna Aida yemul foofu de. Sëñ Béthio ku ko xam xam ne nag moom empreinte la, ndax togg di joxe Serigne Saliou moo ko def ci ay ab cëram. Màggal gu jot sëriñ bi di dem ba Sëñ Béthio lim daan daj ci njënd nag ñi may dégg xam nañu ko, daana dem ba Daara Jolof, sëñ bi daana sonn lool biir Daara Jolof, daj lu ne ngir jëndi nag. Serigne Saliou tàggatal ko koo xam ni soxna la ci moom waaye taalube la. Sëñ Béthio dem na ba jëndeetul nag, Soxna Aida mooy dagg bii dem ba Mali dajale ko për yëpp. Sëñ Béthio toog fi mu toog, da koo def buur, da koo noppal. Sëriñ bu mat sëriñ nag ku ko liggéeyal noppal ko, dana la noppal, ndax loo ko defal mu defal la ko. Moo tax mu tàggatal ko moom Soxna Aida mbooloo mu ko noppal. Moo tax liggéeyam bii di cëram bii ku yebu yéene ko ko, ndax da koo liggéey. Te Sëñ Fallou dafa waxoon ni yoon wii nu ne di yoonu murit ñaara fi maye dara, benn mooy xaw a dof wala mooy xaw a dee. Nee na képp ku fi xaw a dof wala nga xaw a dee, Sëñ Tuubaa dina la fay nag, te bu lay fay kenn du ci mën dara. Moo tax mbooloo mii ko gëm topp ko kennal ko, da koo ñàkk liggéey ko, sëriñ bi fay ko nag. Bi mu ko fayee ba noppi may ko lam ko may nag mooy da koo may jëmmam. Moo tax mu ne ko yaay man te may yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, te képp ku ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm, te dina def lu ma neex. Kon waa régie dañuy dem seetaan ko moom Soxna Aida Saliou bi mu nekkee ci tool yi, Sëriñ Béthio jox ko liggéey bi mu jiite ay góor ak ay jigéen. Te booba mbooloo mi demeegul nii, te booba Sëñ Béthio waxagu ko yaay man may yow, muy jigéen. Sëriñ Saliou digle ci tool yi, Soxna Aida nekk jigéen, yàgg naa jiite, Sëñ Béthio du ko yàgg jiital. Moo tax du muritu barki démb.
Te yoon wi ku ci liggéey da nga fayu. Kon ñu dem régie seetaani vidéo bi te dikkaat.
Muy mel ni noonu la demee. Santaat nañu sëriñ bi baax, di sant jëwriñ Moon Ndiaye.
Yokkal nu ko.
Moom mi nga xam ne sëriñ bi ñun la moom la jiital suñu biir, yokk ñu passeef ak kattan ak doole ba ñu mën a doo tool yi mu daanu. Waaye man am naa ci sama cantuk bopp, maa ngi santaat sëriñ Saliou bu wér ci jëmm ji di sëñ Béthio ngir nii mu ma jiitalee seen biir. Ndax nag góor baax na, jigéen baax na, waaye nag santaan naa ba muy man te war a doon keneen. Jërëjëf Thioune. Waaw, santaan naa bu baax, santaan naa bu baax ci nii ñu àndee te mu rafet lool te ngeen nangu lool te lépp di sëñ Béthio. Ñoo ngi ñaan sëriñ bi mbégam ci ñun di yokk saa su ne, ngërëmam ci ñun di yokk saa su ne. Ñoo ngi ñaan mu sax fi moom daal ndam rek. Waaw, nañ leen añ ba suur te dem ca tool ya. Sëñ bi nag nee na Ahmed Fall na xaaj waañ bi, maanaam na xaaj condiment yi, lu ñu war a dolli ñu dolli ko, ngeen dem Maodo Mouride. Li ci des nañ ko fi bàyyi ak soxna yi ngir li ñuy dundee. Kon nag jëriñ ma wax na ko xayma yi jarul muy dem, ndax leer nañu bu ngeen fanaane jee, bu ngeen xëyee di ngeen ko dóor mu daan, te kon di fa samp ay xayma tardement lay doon. Waaw, santaat nañ bu baax. Maa ngi ñaan ngeen dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barke Cheikh Béthio, te mbégam sax ci ñun. Jërëjëf.
Ndeysaan, kon mbokk yi, gis ngeen Soxna Aïda Saliou mi ngi noonu. Liggéey bi 2008 la. 2008 ak 2016 def na juróom-ñetti at, def na 8 ans. Bi ko sëriñ bi di jiital booba góor ñaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi, mag ñaa ngi fi, ndaw ñaa ngi fi. Ñi jébbalu ci sëriñ Béthio 91 ñi ngi fi, ñi jébbalu ci moom 87 ñi ngi fi. Sëriñ bi romb ñëpp jiital ko ci liggéeyam bii, ndax da koo liggéey nag. Lu toll ni toolu Xelkom sëriñ Saliou digle, yaa ngi dégg, muy tool yoo xam ni day tool yooyu ñëpp xam nañ ko, di tool yi sëriñ Saliou. En 2008 sëriñ bi jot ndigalul dem ci tool yi diggante Xelkom ak Daaru Salaam Murit, ñu di ko wax Maodo Murit. Sëriñ Béthio yëkkati liggéey bi teg ko ci loxol Soxna Aïda, da ko noppal nag ci fànn yëpp, ci fànn yëpp la ko noppal. Nii mu ko noppalee ci tool yi nga xam ne booba góor ñaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi, waaye mu takk ndiggam dugg ci waar wi, sëriñ bi jiital ko. Mbirum sëriñ Touba xàmmewul góor, xàmmewul jigéen. Képp ku la dàq liggéey moo lay gën fa sëriñ Touba, te moo lay ëpp cër, ëpp la daraja fa moom. Sëriñ bi ne ko sama liggéey bii wóoluwuma ci kenn sama ginnaaw, tey ak sama ginnaaw yow mii laa ci wóolu. Man day mën naa fee jóg, waaye machine yi duñ fi jóg, yaay man te may yow. Ni mu àndeek sëñ Béthio révolutionné cantam gii ci tool yi. Bu ñu duggoon ak yow ci vidéo yi nga xam ne ca la daan liggéeyal sëriñ Béthio, sëriñ bi jiital ko ci chantier yi, muy yor turel yi di tabax, di gas, di yor pikk yi, moom Soxna Aïda Saliou di yor peel yi, di dugg ci béton bi, di gazel sangam bi sëriñ Béthio. Booba gaañaa ngi ne xam mi nelaw, waaye mu xuus liggéeyal sëriñam, dajale mbooloo mi teg ko ci loxol sëñ Béthio. Moo njëkk a yëkkati 100 millions teg ko ci loxol sëñ Béthio, ne ko màggalu sëriñ Touba gi. Soxna Aïda ci kuréelu sëñ Béthio gii moo njëkk a yëkkati 300 millions ci màggal teg ko ci loxol sëñ Béthio, ne ko ngir màggalu sëriñ Touba gi. Wëlbatiku yëkkati milliard teg ko ci loxol sëñ Béthio, ànd ko mbooloo mi. Kon kii lii ne ci moom lu kenn mënta dindi la, ndax sëñ Béthio nee na sama wax du randu te du deltu ginnaaw te du xeewi. Ne ko nag lii ma def ci yow dana leer ba mel ni bëccëg ne mbir mi ci yow mi la ne. Kon jëmmam ji day jëmm ju Serigne Saliou tànn. Soxna Aïda ne sëñ Béthio nee na soxna Aïda Serigne Saliou moo ma ko tànnal ci loo xam ne secret la, mënuma koo wax ci kaw. Nee na li dox sama digganteeg moom ay dogalu yàlla la. Du góor gu nopp sa soxna rek defal ko ko de, ndax sëñ Béthio lii mu yor di ko joxe loolu mbirum Serigne Saliou, ndax kooka mbirum Serigne Saliou la yor. Moo tax mu defaree ko nii mu ko defaree, mu dib sakk nag ci képp ku dib cantaakoon, ndax nii ko Serigne Béthio def su ko meloon ba noppi nekk ci réew mi di defee neneen lu dul noona du ko tee doon sëñ Béthio de, waaye mën nañ ci am kersa. Waaye bu wax ji bëri du soxna Aïda. Fii mu ne tembe may wax ak yow, ñi ngi ci jeudi 15 février 2024, tey jii ma nga ca këram gi ñuy wax kër soxna Bambi, ma nga yeew lu ëpp 50 nag, lu toll noonu ciy gëléem, lu toll noonu ciy xar, ànd ko mbooloom boppam. Bi waat waxtaan wi ngir tëj, ñu dem ci régie bi, am na benn élément bu ñu fa mujj am. Ñu dem nag actuellement ci guddi àjjuma gi, ñu xool kër soxna Aïda lan moo fa xew, ndax fi mu toll nii tey la guddi àjjuma, kër gu ne am na looy xewal. Ñu xool kër soxna Aïda Saliou actuellement à l'heure où nous sommes lan moo fa xew.
Defar am aw ñam.
Defar aw ñam.
Di ko jox doomu aadama.
Ndax.
Xeeti jaamu yàlla.
Xeeti jaamu yàlla.
Def aw ñam.
Nee na def aw ñam.
Defar aw ñam.
Defar aw ñam.
Di ko jox doomu aadama yi.
Di ko jox doomu aadama yi.
Da ciy féete kaw bépp xeetu jaamu Yàlla.
Da cay féete kaw bépp xeetu jaamu Yàlla.
Muy julli.
Muy julli.
Muy woor.
Muy woor.
Muy natt asaka.
Muy natt asaka.
Di aji Makka.
Di aji Makka.
Ak yeneen ibaadaat yi.
Ak yeneen ibaadaat yi.
Togg di joxe.
Nee na togg di joxe.
Moo féete kaw.
Moo féete kaw. Ndax
xeeti jaamu Yàlla.
Xeetu jaamu Yàlla.
Def aw ñam.
Kon mu mel ni
Nee na def aw ñam.
Defar aw ñam.
waxtu bi tembe nuy wax ak yéen, gis ngeen kër Soxna Aïda Saliou ca Madinatu Salaam, muy kër goo xam ne Serigne Béthio moo ko ko déel, maanaam Serigne Béthio moo ko ko jox.
Defar aw ñam.
Kër gi nag yaatu na lool, 2 hectares la. Keroog bi ko ko Serigne Béthio di jox, daa xool kër gi mu yaatu lool. Sëñ Béthio ne ko sàllaaw day, mu ne Serigne bi man day kër gi dafa yaatu lool, dafa rëy. Sëñ bi ne ko sàllaaw bu ko yiim de, ndax di nga dem ba xeeb ko. Waaye booba sëriñ bi mi ngi koy xamal ni da koy liggéeyloo. Waaye fii mu ne lii yëpp ngay gis ci biir kër gi lay xewee, mooy mbana yi ñuy teg ay 50 nag ajjuma ju jot nag laa wax, 52 semaines sur 52 ci at mi, amul benn ajjuma buy tëbal. Guddi ajjuma ju jot gis nga mbooloo mi ngay gis ñëpp ay taalibeem la ñu. Ci biir mbooloo mi ay xaafisul Qur'an ñu del xasaayitu Serigne Touba yi def ko seen dënn, waaye ay nitu qualité ñoo xam ne ay chef d'entreprise lañu, ñiy jàng ba seenum njàng bënn tubarkàlla. Instance de décision boo jël nit ku baax di fa taxaw, taalibe ma nga fa. Soxna Aïda c'est un acteur de développement. Soxna Aïda c'est un vecteur de développement, un vecteur de progrès. Dafa bokk ci ñi nga xam ni réew mi dañ leen a war a dolli bàyyi xel, ndax en terme d'utilité laa wax, waxuma fii laa bokk wala fee laa bokk, waaye en terme d'utilité ku ko ëpp utilité, ëppal ko, ëpp ko njariñ ci réew mii ak ci jaamu Yàlla yi man gisee su ko, waaye ku ko ëpp njariñ ci lislaam ji. Ndax bernde yi ngay gis yépp nga xam ni ci wàllu lislaam lu ci féete kaw joxe ñam amul. Ashukru muy ak cant, ibadatu min al ibadati akramuha wa asaduha. Ak cant moo gën a metti, waaye moo gën a màgg, moo gën a tedd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak cant, ñamu cant, ataahimu shakiru, hadis la, bi manzilati saaimi sabiri. Nee na waxuma la sax kiy joxe ñam te jublu ci ak cant, kiy joxe ñam, waaye ki romb ñam wii Soxna Aïda Saliou bernde di togg muy ñamu cant, nee na nga tibb ci benn tibb ñam nga dugal ko ci sa biir, alayhi salaatu wasalaam nee na yaa féete kaw ki woor lu dul weeru koor te mu doon waxtu mbooye mu tàng jër, mu woor ba Yàlla nangul ko koor gi, mooy mu yar ay cëram, làmmiñam, bëtam, xelam, waaye yar biiram ak biteem ba Yàlla nangul ko koor gi, mu boole ko toggoo ay coono ci lu dul weeru koor. Mooy attaahimu shakiru saaimi saabir, mooy aji woor bu muñ. Nee na aji woor bu muñ lool ci weer wu dul weeru koor, nee na aji lekk wenn ñam, benn tibb ñamu cant moo ko féete kaw. Dee la nga robb rek ñam woo xam dañ koo defar ngir sant Yàlla, nga tibb ci benn tibb ñam nga lekk ko, tibb ñam boobu dana la jural yiw yoo xam ne soo wooroon waxtu mbooye ci lu dul weeru koor ngir naafilaa ko ba Yàlla nangul la sa koor gi, nee na ki tibb tibb ñam wi lekk ko du sa morom ci wàllu yiw ak ci wàllu yool. Kon ki joxe ñam wi nag, moo tax téere yi ne benn tibb ñam nga jox ko ku ko yelloo moo gën tabax junniy jàkka, junniy jàkka. Kon man xaw ma lim tabax ci jàkka ñaata la. Toog joxe ñam nag li muy baax baax, joxe ñamu cant da ko féete kaw, ndax ñamu cant leneen la, ndax ak cant moo féete kaw. Actuellement, à l'heure où nous sommes, lii moo xew kër Soxna Aïda Saliou. Kon booy xool en terme d'utilité, ku la ëpp jëf du sa morom. Alxuraan nee na jëf ragal mënu ko. Anfiqu min tayyibaati maa kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi axizihi illa an tu'midu fihi, ba ay jeex. Ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa yaamurukum bil faxshaa'i walaahu ya'idukum maghfira, ba ay jeex. Yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiira. Yàlla ne ki dàq jëf yaa mën. Nee na jëf leen, jël leen li gën a tedd ci yéen ngeen jëf ko. Bu ko ñëpp royoon kenn mënta mel ni moom, ndax dañ ko liggéeyloo. Waaye bu ko ñëpp royoon Sénégal weesu fii mu nekk. Ndax koo xam ne li la Yàlla dénk da nga koo séddoog àddina, te ñu ngi koy séddool, xamoo ndax say soppee ngi ci, xamoo ndax say noona ngi ci, koo koy gor mooy gar mi. Kuy wër exemple jullit dëgg, ki Alxuraan ne dañ lay lebal lu bon nga fay lu baax, daa ne loolu nag darajay sang dëgg la. Moo tax mu ne wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu xazdin azim. Jàppal Soxna Aïda xàmmeewul soppe ak lu dul loola, ndax nee na moom amul noonu, moom ay soppe rek la am. Taxawu ñoñ Alxuraan fii ba fu ne ci réew mi, bernde yi bu sontoo moo koy def ci ay oto boppam, moom Soxna Aïda, ay camions yi boppam, ay taalube boppam ñoo koy conduire. Mu matt miy dem ci yëf yi moo koy jënd, moom ak i taalubeem. Waaye ndawal li, nag yi, waa boucherie ñoo koy lewetal di ay taalubeem. Ay conteneeru matt lay indi di ko ay camions yi matt di ko beene ngir lan? Toggal ñoo xam ni jubluwoo ci lu dul téye drapeau bii la sa sang bi dénk, muy Serigne Béthio. Booy wër jigéen Joo xam ne jàmbaar la te dégg ndigal, jàppal Soxna Aida. Soxna Jaara moo nu ko jàngal. Yoonu murit kenn du tëkkale sa bopp ak Soxna Jaara. Wax naa ko suñu waxtaan wi wees, ndax Soxna Jaara mooy jëmm ji Sëñ Tubaa feeñ ci moom, boole ko ci biir mission bi. Ndax Sëñ Tubaa mission bi da ciy wéet, waaye da koo ànd ak Soxna Jaara, ndax daa jël mbiram def ko, feeñal ko ci Soxna Jaara, muy benn jëmm. Sëñ Abdu Lahat seere na ni tukkib Sëñ Tubaa bii kenn ko bu ne wala daali na ku naan amiin amu ci, waaye Soxna Jaara moo ànd ak moom ci kàmm gi. Soxna Jaara moo ànd ak moom fii ci guddi Ndakaaru. Kon kooka Sëñ Tubaa def ci moom mbiram, ànd ak moom mission bi. Kooka kenn du tëkkale sa bopp ak moom, ndax daa bokk ci mission Serigne Touba bi, ginnaaw bi Serigne bi feeñalee leeram ci moom. Soxna Jaara moom yi ab sàkket la ko Maam Mor Anta Sali dénk. Ab sàkket, sàkket la, sàkket. Sàkket kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dañ koy jariñoo. Sàkket la, nit a ko gën, du moroomam. Mu jàngale bind bu rëy, téye sàkket bi, mu taw ci kawam, naaj ci kawam, gee ba fajar, mu téye sàkket bi ngir ki ko ko dénk daa mat li mu doon. Soxna Jaara mi nga xam ne sàkket a tax mu fanaanee téye, toggoo taw, toggoo ngelaw, kooku buñ ko dénkoon ay nit, nit ñi duñu laal suuf. Waaye mbind bu rëy boobu Soxna Aida Saliou mii moo ko mokkal. Bi ko sangam bi waxee ci kanami àddina, sama liggéey bii ma Serigne Saliou dénk, wóoluwuma ci ku dul yow. Toggoo na ci coono bu ne, waaye taxul mu téye ko de, taxul mu teggi ko de, da koo téye rek, toggoo ci lu ne. Ba tey ku ko xool xam ne ci Serigne Touba gu wér la ne, ndax yoonu Serigne Touba mii wii ku ci yëngal lu dul dëgg ba ren di déwén da nga dee, baa nga dof, baa nga deltu ginnaaw. Sëñ Touba ko wax: fa kullu man fatima nafsuhu bila iznin mina cheikhil murabbi xajala. Nekk ci dëgg rek a wóor. Serigne Béthio da cee feeñal kattanam ci Soxna Aida la ñu xamee ni Serigne Béthio nag daa am kattan, am sañ-sañ. Ndax xool nit ba mu doy la nga ni ko yaay man may yow, ku ko def gàcce rek nga ciy jëlee, ndax kenn amul capacité wala mën-mënu jël li ci yow di ko def ci nit. Ngëm a gën a yomb ngëm. Alxuraan nee na ngëm ma sàmba mënu koo def ci ma demba. Su ma la defalee ngëm, mënoo fexe ba defal sa morom ngëm. Ku ne na ko xool ci boppam. Xoolal sa soxna, bëgg ko, ne ko sama ngëm gi defal naa la ko, mënoo ko, ndax ngëm gi defaloo ko sa bopp. Ak mbaax da nga ko mën a def ci kenn. Mbaax alal Yàlla mënoo ko def ci kenn. Sëñ Béthio nag dani li Serigne Saliou def ci man muy baatin bi, baatin boobu laa jël def ko ci Soxna Aida. Seydina Moussa ku ko gën a tedd amul, ab yonent la. Bi Yàlla defee ci moom yonent gi, làmmiñ wi taq ndax xal wam lekkoon. Bi mu bëggee communiquer ak Firawna, dafa am problème de communication ndax amul clarté dans le langage. Mu ne Yàlla, damaa bëgg sama rakk ji de Aarona nga associé ko ci sama mission. Moussa li muy fort fort musta def, mënta def kenn yonent, li ci moom mënu koo def ci kenn. Kon am capacité li ci yow nga def ko ci nit ba noppi àddina xam ne def nga ko ci, loolu ku ko mën ku ne war nañoo yeewu ci sa mbir, xam ne ponkal nga. Sëñ Béthio saayir see bëri, mooy saayir si pecc mi, du kat gi, wax ju neex ji nga dégg mu ne la ummi yu na laa jànguma alxuraan, waaw laa ci xàmmee ndax daa nuroog nëf, waaye kattan gi ci moom, ku xool ay jëfam xam ni kii nu saayir si toll rek baatin bi toll na nu ko raw. Ku xool ñi mu defar, ku xool ku mën a jël jigéen jiital ko ci kanami àddina, def ko mu mën ay góor ak i jigéen. Man xaw ma luy rôlub sëriñ, waaye Soxna Aida day ci rôlub sëriñ la ne moom, ndax mi ngi defar doomu aadama. Xaw ma luy kilifa diine, waaye Soxna Aida day ci rôlu kilifa diine la ne, ndax mi ngi taxawu diine ji, ndax diine ji lu ci féete kaw alxuraan amul, te ku ko ci man amul. Kon kooku dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool moom Soxna Aida Saliou te ànd ak wér. Waaye taalibe yu ko topp nekk ne ay murit dëgg di ay cantaakoon. Sëñ Tuubaa nee na murit boo bëggee xam ne murit dëgg nga, bul laaj ma Sàmba, bul laaj ma Demba, man mi fi indi ak murit maa lay wax nooy natte sa bopp ci ni murit dëgg nga. Na ñëpp dëglu nag. Sëñ bi ne ñeenti tomba ngi ku ko xool ci yow mu mat sëkk. Sëñ bi ne murit nga te saadix nga, murit nga te saadix nga. Kon saadix, Sëñ Tuubaa bàyyiwul ma Sàmba di ko seere ak di ko fale ak ma wala ma Demba. Sëñ Tuubaa nee na maa koy seere man. Noo koy seeree? Mu ne bi ci njëkk mooy asidduxu fi mahabbati cheikh yi. Sëriñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa ci yow, moo dox sa digg ak Sëriñ Tuubaa. Bu dee mat na ab sëriñ, da nga koy bëgg, bëgg gu dëggu ba noppi abadan. Nee na mooy màndarga mu njëkk mi. Ñaareelu màndarga mi mooy imtisaalul awaamir. Nee na murit bi day jëfe ndigalu sëriñam fu saa sorotee, fu ko ndigal li mën a fekk ak nu mu ko mën a fekkee. Nee na ñetteelu tomb bi ñuy ràññee ne murit bu dëggal, Sëñ Tuubaa nee na mooy wa tarkul ixtiraadin wala bokk wa salbul ixtiyaar yi. Salbul ixtiyaar mooy murit dëgg du tànnal boppam, day doy loolu ko sëriñam tànnal. Nee na ñeenteelu tomb bi nag mooy tarkul ixtiraadin. Murit dëgg du dingat jëfi sëriñam, lu sëriñam def da koy neex, ndax wa kun la da seexi ka maytin wudiha bayna yaday xaasilihi tantafiha. Soit auprès de ton guide spirituel comme un cadavre entre les mains de son laveur, il le tourne à sa guise et celui-ci obéit. Sëñ Tuubaa nee na murit day mel ni niiw ci loxol sëriñ bi, fu mu ko jëmee mu jëme fa. Néew bu ñuy sang nag mu naan fii tooyul, kooka deewagul. Waaye murit, Sëñ Tuubaa nee na da ngay mel ni néew. Néew bu ñu koy sang du ne fii tooy na wala fii tooyul. Da ngay fexe ba sëriñ bi mu matee sëriñ, yoon moom la jaarale nga nangu faa jaar, waaye na fekk mu mat sëriñ.
Waaw, li lay wane ni cantaakoonu soxna Aida yii ay taalube dëgg lañ, ay murit saadix lañ, sëñ Tuubaa ko wax, mooy sëñ Béthio lañ bëgg. Asido fi maa bati cheikh, dañoo bëgg sëñ Béthio, yebale wuñ ko dara. Sëñ Tuubaa nee na tomb bu njëkk bi réussir ngeen. Imtisaalul awaamir suma imtisaalu amri yi xay su warat, saa su ndigal li rotee da nga koy jëfe. Sëriñ bi digal leen nu ànd ak soxna Aida ñu jëfe ko te dawuñu ci dara, dëgër ci këcc. Ñetteel bi mooy lan? Wasal bul ixtiyaar yi, bul tànnal sa bopp, loolu sëriñ bi tànnal doy loolu. Loolu cantaakoo di sëñ Béthio moo leen tànnal soxna Aida ñu doyloo ko, kon mandargay murit saadix la. Ñeenteel bi mooy watarkul ixtiraadin, li la sa sëriñ tànnal, sëñ Tuubaa nee na bu ko diingat. Kon buñ fi nekkoon naan sëñ bee ko tànn, waaye ni mu ko tànnee c'est que boo jiiñee sa bopp saadix wala ku la ko wax da la koo jiiñ, waaye sëñ Béthio tànnal nu soxna yi dañoo ànd ak moom doyloo lim tànn te diingatuñ ko ndax suñu jëfi sëriñ la. Donc il y va de notre mouridité, de notre mouridité, de notre véracité. Mooy jëfam ji ñàkk koo nangu mooy génne nga sa bopp ci murid saadix yi, sëñ Tuubaa ko wax. Waaye ndokk ñi dëggal te ànd ak moom, ay cadre nekk ci instance de décision bu ne, ay taalibeem nekk ci, mu jiite ñëpp téye liggéeyu sëñ Béthio bii balaa lu suuf. Soxna Aida, ku bëgg sëriñ Béthio te muy dëgg, te muy dëgg ci yow, da nga koy bëgg, ndax il a fait évoluer l'œuvre de Serigne Béthio. Daf ñoo wonaat liggéeyu Serigne Béthio bi, téye ko ak junniy loxo ba liggéey bi laalu suuf. Serigne Béthio, il est plus que présent. Serigne Béthio, on le conjugue pas au passé, il est toujours présent de par ses œuvres. Et les œuvres de Serigne Béthio ont connu une évolution de façon exponentielle pour et par la grâce, par la personne de Sokhna Aïda. Par la personne de Sokhna Aïda, le cant de Serigne Béthio a évolué et a connu une dimension que nul ne saurait appréhender. Cant gi fii mu toll, fii mu ne, kenn mënu ko appréhender ci wàllu jëf ak ci wàllu mën-mën grâce à Soxna Aïda. Kon Soxna Aïda, ñun cantaakoon dañu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te moo tax bisam bii di 14 février, sëriñ bi ne ko yaay man may yow fu mu jotee, ah fu mu nu mën a fekk danañ ci fësal suñu cofeel. Moo tax tey jii ñu tàmbale woon spécial Soxna Aïda, waaye ñu wëyal ko tey fii ci jotaayu xam-xam akub taalube. Kon nag loolu mooy liñ leen indiloon. Li ñuy tëje plateau bi nag